Fii jupe de base, corsage de base ak pantalon ak chemise, taille basse ak jupe, yëpp ñoo ngi koy ñaw. Waaw, ñoo ngi tracé ci tableau bi, tracé ci papier, dagg, ñaw, yooyu yëpp ñoo ngi koy def. Amal nañu njariñ bu baax a baax, nañ suñ bopp bu baax, ndax yii yëpp ñoo ngi koy ñaw. Ay lu si mel ni taille basse ak jupe, chemise, pantalon, obasanjo ak pantalon salopette, yooyu yëpp ñoo ngi koy ñaw. Waaw, ndax fii liñ lay xamal, place yi duñ la ko xamal. Place da ngay dem toog, ñu lay ombloo wala ñu jox la benn morceau nga nekk si, mais bu dee fii moom dañ lay jàngal. Boo ñëwee dañ lay jàngal li ñuy enfiler machine, boo paree ñu soog lay jàngal pitaale, soo paree soogay commencé nag ci machine yi. Di leen wax ñu jàng métier bu baax, ndax métier moom yombul. Métier mooy nekk loo xamante ni boo ko jàngee foo dem danga ko fa yóbbaale. Te métier moom, ku sañoon ku nekk da nga am métier, ndax métier moom lu baax la.
Man la Mame Diarra Gaye, maa ngi def formation couture. Liggéey bi moom baax na trop te normal na aussi. Liñ si bëgg yëpp ñoo ngi koy am, ndax biñ fiy ñëw ñun ñëpp mën naa ne xamuñu woon dara. Liñ xam yëpp fii lañ ko xamee, te formation bu baax la, te ëllëg dinañu dimbali bu baax a baax. Leen rek moo ñu manqué mooy ay matériel, amuñ ko, matut. Moo tax bëgg nañ bu baax ngeen jàppale ñu si, ndax lu baax la si ñun. Suñ ko amee dinañu arranger trop te dinañu gën a yokk. Ñu ngi dagg def lépp. Waaw, formation bi moom formation bu baax la, te ñu ngi siy jàppale bu baax a baax. Gis nañ suñ bopp daal. Def nañ fi simis, pantalon, abasanso ak taille basse yëpp ak yeneen ak yeneen nekk si biir. Dañu taxawoon noonu ñu ñëpp ensemble, tracé nu à groupe papier, suñ paree nag daal di def dagg, daal def couture. Ah, dama leen naa ñu dem jàngi ji métier rek, ndax métier moom instant yi jàngu ko yoon la, ndaxte ëllëg métier dina jafe lool si dëkk bi, si réew mi. Kon nag duñ ci nekkee ñu farlu si, góorgóorlu si bu baax a baax, xam ne moom rek lañ am. Te it bëgg nañ fi àgg fu kawe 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 kawe, am suñuy entreprise, di demal suñu bopp, di dimbali ñi nga xam ne yoruñ métier, di leen jàppale bu baax a baax, di dimbali aussi suñuy parents, ndax nag liggéey doo koy def pour dimbali waate moo tax. Formation moom lu baax la, te it lu am solo la, ndax ëllëg dina la dimbali bu baax a baax.
Xale yi de dañ leen di former parce que déjà, avant tout d'abord, il faut que nga xam ne ay xale lañ, mais aussi tamit cible bi dafa mélangé. Am na ñoo xam ne def nañ école, am na ñoo xam ne defuñu école. Léegi rek il faut nga adopté ay techniques yoo xam ne pour mun leen inculquer xam-xam bu nga bëgg mu nekk ci seen bopp yi. Moo soo jëlee comme ñun couture bu ñu def, formation professionnelle la ñuy def, te ni ku ne formation professionnelle day am théorie ak pratique. Te théorie bi peut-être côté boobu dina xaw a métti tuuti ci xale yi, parce que am na ñoo xam ne mënuñu jànguñu, peut-être pour xam yenn termes yi en couture day doon problème. Xam naa foofu daal mooy jafe-jafe, mais su ñëwee ci pratique bi da ngay gis ne daanaka ñoom ñëpp dañuy comprendre no ensemble. Waaw, emploi temps bi de lundi au jeudi, vendredi sax, parce que vendredi dañuy def informatique ak yeneen matière transversales yi, mais couture bi de lundi la au jeudi, de 8 heures à 15 heures. Ci bëgg dugg, juste da ngay xaar année scolaire, parce que déjà formation bi 10 mois la, sur 10 mois la, parce que dañaa jël programme bi, programme couture, fexe ba résumé ko ci 10 mois, comme accéléré la, ñu résumé ko ci 10 mois. Léegi ci biir 10 mois yooyu dafa am ay module yu ñu ciy def. Premier module bi jupe la, deuxième bi corsage, troisième bi pantalon, quatrième bi chemise. Léegi ku ci bëgg bokk moom da ngay xaar ba année scolaire bi commencé nga ñëw inscrire. Inscription bi 10 000 la, mais mensualité bi 7 500 durant 10 mois de formation. Waaw, ay jigéen kese la ñuy jël, parce que centre bi c'est juste dédié aux femmes, moo tax daanaka jigéen ñi la ñuy jël. Âge bi pour le moment liiguñ ko, bàyyiguñ ko xel de trop. En tout cas ado yi la ñuy gën a travailler pour le moment nii, mais rek peut-être am na parfois ñoo xam ne ay, mais rek bëriwul seen biir ñoo xam ne ay mag lañ, ay femmes lañ sax, ñu ngi ci seen néegu sëy ñëw di def formation. Diplôme bi attestation diplôme la, suñ paree après dañ koy jox xale bi.
Formation bi fii dañ fiy def pâtisserie, dañ fi defaale service de restauration, dañuy def entretien, dañuy def tamit informatique, di def français ak maths. Français bi pour ñi nga xam ne nii mënuñoo lire.
Jàngin bi, ah, lépp de tege na ci yoon moom. Waaw, dañuy jàngi lépp loo xam ne nii dañ koy defaree, comme par exemple lu jëm ci wàllum pâtisserie yëpp dañ koy jàng, di jëm lépp luy service restauration, nappage, dressage, service. Dañuy def tamit en même temps informatique ak yeneen cours matière transversale yi. Fii dañuy defaat lu ci mel ne ay cake, ay neem, mini pizza, ay drops extra, lépp luy pâtisserie daal dañ koy pratiquer fii. Dañuy def tamit ay entrée, di def ay suite ak ay dessert, dañ koy defar yëpp formation. Liggéey bi moom, macha Allah, am na solo, amal nañu njariñ te gis nañ ci suñu bopp, ndax am na ci ñoo xam ne jànguñu woon, te am na benn âge bi boo ko demee te jàngoo, beneen école du la mën a jël, da ngay obligé nga dem defi formation. Formation bi fii daal, ñun jigéen ñi gis nañ ci suñu bopp bu baax a baax a baax. Message bi mooy di leen xamal ne leen centre formation bi nii ubbil na ay loxoom bépp jigéen. Képp ku gis suñ vidéo bi, ñu ngi lay ñaan nga ñëw def ci formation, ndax soo ci génnee ak sa kii, mën nga am sa diplôme, ba ëllëgee mu permettre la nga mën a liggéey fi.
Comme ni ma ko waxee sànq, visite de travail coordinatrice bi, comme ni ko ñu firndee ci suba, taxaw ci tànk yooyu, ñu ñëw aussi pour woo waa Mbàkke ñëpp ak yeneen 16 communes yi nga xam ne SEDAF bi boot na ko, ñu xam que ne bërëb bi seen bërëb la, def ko seen bërëb aussi, mais ñëw fii def comme ni xale jigéen ñi def, parce que tout à l'heure ñu ngi génne atelier couture, ñu ngi génne nii atelier pâtisserie restauration, ñu gis fii ay jigéen liggéey bu set, autant pour moi, xale yu jigéen ñi di ko def. Comme ni ma leen ko waxee rek, ñu gëm seen bopp, am li tubaab di naan estime de soi, la confiance en soi, parce que ku ne fi nga fooree, ku ne fi nga mëne, te loolu di firndeel ne SEDAF yi kat day daal di nekk lu ñuy naan école de seconde chance pour xale jigéen yooyu nga xam ne jàngatuñu wala jotuñu jàng. Fii daañ leen fi jàngal métier, métier boo xam ne dina tax nu naan lu ñuy naan autonomisation économique de la femme, ñu gis ci seen bopp, maanaam mënal seen bopp.
Ni bi ma ñëwee ak léegi, sentir naa kilifa gi daal. Kon urgence bi mooy comme jot nañ leen a structuré, def nañoo formaliser wu. Li ñu bëgg mooy impulser leen, maanaam jox leen un coup de pouce, te loolu ñu ngi ciy tàllal loxo tey suñu kilifa gi toog, te am nañ ci moom yaakaar ba nga xamante ni liggéey boobu du naax saay. Te jàpp nañ ni loolu bu ñu tegee loxo rek, incha Allah dinañ gis léegi résultat yi.